Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy doore rek ak mbirum ki fi nekkoon ministre des finances ak budget di Mamadou Moustapha Ba. Moom nag mbiram sax daanaka jamono bii dafa gën a xaw a takku suuf, ndax nag itam ñu bëri daal ñu ngi doon xaarandi ñu daal di koy jébbal boromam foofee ne ci diwaanu Nioro. Waaye nag mbir mi nag procureur daf ci daal di jël ab mbir mu bees, ndax nag gis nañu ab communiqué bu nga xamante ni daal dafa daal di génn. Procureur nag daal di xam ne nag daanaka sax bu ñu sukkandiku daal ci article 66 bu nga xamante ni daal daanaka bu code pénal, li mu wane daal moom moo di rek itam mbir mi daal il faut ñu daal di ibbi ab l'enquête ci anam bi nga xamante ni noonu la ñàkkee bakkanam. Waral sax il faut ñu def ab autopsie ngir xam dëgg-dëgg lan moo daal di faat ancien ministre boobee ne di Moustapha Ba. Mbir mi nag naka ay mbokkam doon xaaree, yaakaar ni daal dinañ ko jébal boromam foofee nekk ci diwaanu Nioro ni mu gën a gaawee. Mbir mi nag jamono bii dina xaw a gën a yéex, ndax nag saa ay mbokkam jotaguñu benn yoon benn autorisation boo xam ne daal moom mooy firnde ni que moom war nañ koo jébbal boromam, moom mu fi nekkoon ministre. Moom Moustapha Ba nag ci fàttali nag daal dinay génn àdduna foofee ne ca diwaanu France ci ab feebar bu nga xam te ne daal jàpp nañu feebar bu gàtt la. Waaye nag ni mu génne àdduna daal xaw naa ëlëb tuuti, ba tax saa itam daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllum yoon, gannaaw bi ñu jotee daal ay xibaar ne nag loolu sax moom moo war a ñu ne kat il faut ñu ibbi ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg lan moo daal di faat kii di Moustapha Ba. Dañuy àddu itam ci beneen mbir, daal di wax itam ci plainte bu nga xamante ni daal moom mii di Ousmane Sonko moom moo ko déposé ci ndoddu kii di Madiambal Diagne jàpp taskatu xabaar. Mbir mi nag sax moom Madiambal Diagne daal na ci àdduwaat ñaareelu yoon. Moom nag gannaaw ba mu waxoon sax gisul benn yoon ab convocation bile yoon, li mu xam ne moo di anam bi ko policier bi waxee ak itam li mu ko tontu moom moo di na bàyyi convocation bi foofee ne ca këram moom Madiambal Diagne. Waaye nag daal lu ci mënti am tamit, moom mii di Ousmane Sonko ab kii di avocat am di maître Bamba Cissé moom moo daal di déposé plainte boobee ne. Plainte bi nag daanaka sax moom Madiambal Diagne li nga koy toppee rek moom moo di wàllum ñàkk a wax lu amul, waaye itam sax daal di def ay injure publique et insulte par le biais d'un système d'information. Lu ci mënti am daal diggante Ousmane Sonko ak Madiambal Diagne jamono bi nag moom sagar moo ngi ciy xeeñ. Waaye nag moom Madiambal Diagne nag jamono bi mbir mi yëngalu ko, ndax nag moom daal nee na jamono bi daal li mu tax rek moom moo di campagne, fexe ba dimbali ni candidat am mën a amee am ndam foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Dañuy àddu itam ci beneen mbir bu nga xamante ni mi ngi xew jamono bi foofee ne ci diwaanu Richard Toll. Wala saa itam commissariat urbain bu Richard Toll daal di fexe daal ba daal di démanteler benn mafia bu nga xamante ni daal ay jigéen ñu doon jaay seen bopp ñoom ñoo ci daal di nekk. Ñoom sax na nag ñoom ñi xam ne nag ci ab kër goo xamante ni daal fa lañ lee woon ñoom jigéen ñooñee ne ñu toll ci 12, 9 ci ñoom nekk ay Nigérian, ñaar ci ñoom nekk ay Sénégalais. Waaye itam sax am ci kenn koo xamante ni nag kooku daanaka sax moom mooy proxénète bi, maanaam daal moom moo doon daal di liggéenti business boobee ne. Lu ci mënti am daal ñoom ñëpp daal daan nañ leen defeere foofee ne ca tribunal bu grande instance bu Saint-Louis pour ngir di leen toppee nag mbirum outrage public, attentat à la pudeur. Lu ci mënti am daal ñoom ñëpp daal daanaka jamono bi rek ñoo ngi ci ay guddi yu nga xamante ni bët setagul. Mu dolleeku rek ci ñaxtu bi nga xamante ni daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Richard Toll ñu ngi koy ñaxtu, ndax jàpp nañ daal jamono bi Sénégal bëri na ay jigéen yu nga xamante ni dëkkuñu fi Sénégal, di jóge ci ay dëkk yu nga xamante ni ñoom ñoo wër suñu dëkk bi, di fi ñëw di fi jaay seen bopp. Waaye dem sax yooyu risques yi nag moom moo di mën nañoo ànd ak ay doomu jàngoro yu nga xamante ni mara di taali mën na law fii ci biir réew mi. Waral nag ñoom jamono bi leen rek la ñu sàkk moom daal ci ñi nga xamante ni daal ñoom lañ dénk wàllum biir réew mi, rawatina itam daal ñi nga xamante ni ñoom nekk ci bopp nguur bi, gën a xool bu baax a baax ana ban anam la fi ñooñee di duggee ak génn, ndax jàpp nañ daal Sénégal par rapport ak yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo ko wër daanaka sax dañoo xaw a bàyyi seen loxo ci nit ñi nga xamante ni ñoo fiy dugg ak a génn. Waaye dem sax ci beneen fànn gi itam moo di bëri na ay jigéen yi nga xamante ni ñoo ngi fii jamono bii di jaay seen bopp, amuñ benn yoon la nga xamante ni moom moo di seen carte de santé. Ñu daal di àddu itam ci beneen mbiru, wax ci mbiru xale bu góor bi ko jiitu ci turu Bee Mbaalo. Moom nag daanaka sax ab semaine det balaa muy takk soxna ci lañ ko daal di teg loxo, daal di koy yóbbu ca kaso ba. Moom nag liñ koy toppee rek moom moo daal di génnee ab awram, daal di ko woon benn xale bu jigéen, doon ko woon ni mu mënee xale bu jigéen bi itam daal mbir mi daal di koy ëpp loxo. Wala nag moom mu daal di dem porter plainte ba ni nga xamante ni daal noonu lañ jàppee waa ji, daal di koy patam patamee yóbbu ko. Moom waa ji nag sax daanaka li mu jàpp rek moom moo di mbir mi tey ko, ndax xale bu jigéen boobu sax nekk na ab mbindaan bu nga xamante ni daanaka foofee waa ji lee woon fale xale bu jigéen bi daal di nekk. Moom waa gi nag daal li mu xam rek moom moo di Dañ ko daal di xabtal, dañ ko daal di liggéey wala nag mu def mbir moomee, waaye nekkul la nga xamante ni moom la daal di tey. Donte nag yëkkati na kàddu yooyu ci kanam procureur nag, waaye procureur daal di wul gëm kàddu yooyu. Wala saa itam nag moom procureur daal li mu sàkk woon det moom moo di yoon daal di tëj moom waa ji 4 weeru kaso. Gannaaw nag ba nga xamante ni nag itam moom avocat am daal dina yëkkati ay kàddu, moom waa ji ca mujjante ga nag nga xamante ni daal moom mooy àttekat bi daal dina koy daan 3 weeru kaso yu nga xamante ni daf koy daal di tëdd. Ñu daal di àddu itam ci beneen mbir, wax itam ci mbiru ka nga xamante ni daal moom moo di Anta Babacar Ngom. Wax ci plainte bu nga xamante ni daal ñoom waa parti Pastef dañ ko daal di bind, daal di koy maanaam plainte contre ka nga xamante ni daal moom moo di Anta Babacar Ngom. Ñoom daal loolee di coalition waa Sàmm Sa Kàddu daal dinañ ci ñëwaat bu baax a baax, daal di koy ñaawlu bu baax a baax. Ñoom nag liñ jàpp daal moom moo di loolee ay accusation yoo nga xamante ni daal tegul benn yoon ci dëgg. Coalition Sàmm Sa Kàddu nag ñoom liñ jàpp rek moom moo di ka nga xamante ni nag moom moo di Anta Babacar Ngom, li mu def jamono bi daal moom moo di nekk ci ab campagne bi nga xamante ni moom moo ko daal di war. Waaye nag du ay kàddu yu ñaaw, waaye tam sax du mbirum violence bu nga xamante ni war na ko provoqué. Barthélémy Dias nag daal moom jamono bi dafa catégorique ci mbir moom. Li mu jàpp daal moom moo di bu dee am na ñu nga xamante ni daal ñoom ñoo def fitna jamono bi ci réew mi, ñoom ñoo di waa parti Pastef. Waaye ñoom nag lenn rek moo leen tax a jóg instant yi, moom moo di wër gox goxaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir Sénégal ngir daal di convaincre Sénégalais yi ba ñu mën leen yóbbu foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Ñu daal di itam dem ba tey rek foofee ne ci diwaanu Kanel, wax itam naqar bi nga xamante ni jamono bii askan wa fa yeewoo ñu ngi koy dëkkaale. Mbëkk mi nag jamono bii rek mu ngi faat ay xale ba tey, ndax nag village boobee di village Bapalel nekk ca commune bu Ndendoori, foofu nag itam daal daanaka nag lu ëpp 17 daal nañu ñàkk seen bakkan. Ñoom 17 yëpp nag ñu ngi jóge woon ci village boobee nag waroon dem ci Espagne, jëloon li nga xamante ni moom moo di gaal gi. Mu nekk nag naqar ak tiis bu nga xamante ni daal ñii di waa dëkk bi biñ ko jotee alxamis waxtu tàkkusaan daal ay yuuxu ak i jaaxle moom lañ dëkkee. Bu ñu sukkandiku dem ci kàddu yi nga xamante ni daal kii di chef de village bu dëkk ba di Mamadou Ba daal na koy yëkkati, moom daal li mu wax rek moom moo di dina ay ndaw yu nga xamante ni daal tukki nañu, waaye nag li mu jàpp rek moom moo di ngir daal saafara mbir mi moom moo di nguuru Sénégal moo war a waxtaan ak xale yu nga xamante ni ñoom ñoo dëkk fi gën a xaw a sori ci biir Sénégal ngir ñaax leen ñu mën a toog fii nii. Amaana sax réew mi mën na am soppite ngir mu neex. Boobee jamono itam daal ñoom ndaw ñi ñu ngi woy daal di gis ay situation yoo xamante ni wala ay opportunité yoo xamante ni daal ñoom saa ñu ko gisee dinañ mën a dem foofee ne ci diwaan Espagne. Ñenn ñi itam daal jàpp ni anam bi nga xamante ni noonu la ñuy jotee ay visa ca foofee ci ambassade daal dafa nekk mbir mu nga xamante ni mbir mu doy waar, ndax nag boo amul ay mbokk wala amoo lobby ci la nga xamante ni daal moom moo di rendez-vous yi, doo sax mën a espérer wu ngir mën a dem ci Espagne. Loolu nag waral yenn saa yi ñu bëri ci ñoom xale yi dañuy jàpp ni daal dañuy liggéey ba am seeni 5 million mbaa 6 million, ñu daal di leen di nax yóbbu ko France daal di xëddeem. Lu ci mënti am daal itam nag jamono bi mbëkk mi nekk na itam lu nga xamante ni daal ñu bëri bëri ci nekk ci làngum politique bi ñu ngi koy wax di ci àddu ndaw ñi ngir ñu mën a toog bu baax a baax. Ca boobee jamono itam daal moom Thierno Bocoum ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Djibril Fall daal ñu ngi wéyeen di campagne daal jàpp ni ña nga xamante ni ñoom ñoo fi jiite dañoo daal di lajj carrément. Loolee nag moo waral yii daal di am. Ca boobee jamono nag moom Ousmane Sonko mi nga xamante ni nag moom moo di njiital parti Pastef, jiite coalition Pastef nag, moom mi ngi ci diwaanu Diourbel di amal la nga xamante ni nag moom moo di ab caravanam. Waa Mbàkke itam daal ñoom ci dimanche bi ñu ngi xaaree foofu ka nga xamante ni nag moom moo di Ousmane Sonko nag, waaye itam kii di Cheikh Thioro Mbacké daal di génne ab bataaxal di ko ñaax ña nga xamante ni ñoom ñoo di militants yi. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di daal mbir mi warul am guerre de positionnement ci ay leaders yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Mbàkke. Liñ jàpp daal moom moo di ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk benn leader mu di Ousmane Sonko, kon nag warul am ay pancarte yu nga xamante ni nag dañ koy xëccoo ngir di ko wone. Loolu nag mën na saa andi itam beneen fànnin bu nga xamante ni dañ koy gisee noonu. Waral nag moom Cheikh Thioro Mbacké daal di jël ab dogal ne bu benn pancarte mbaa itam lii di ay drapeau daal di ñëw di envoyer la nga xamante ni moom moo di stade boobee nga xamante ni war nañ fa amale lii di meeting boobee ne. Ñiy liggéey itam ci oto yi di war gaynde, maanaam Dakar Thiès wala itam jóge Thiès kaay dem ci yeneen dëkk yi nag, ñoom jamono bi daal yëg nañ loolu réew mi ni mu naqaree, ndax moo na saa itam gëstu bi daal ñu bëri ci ñoom daal gannaaw waxtaan bi nga xamante ni itam fekk nañ ko ak ñoom, liñ jàpp rek moom moo di jamono bi daal réew mi dafa daal di taxaw. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di nguur gi gën leen a gestu itam dimbal leen ba régulariser leen. Ñoom liñ jàpp rek moom moo di comme que itam client yu bëree bëri liñ préféré rek moom moo di oto bu baax. Ñoo ngi sàkku daal ci jëwriñ ba nga xamante ni moom moo yor wàllum dem beeg dikk bi dimbali leen ci li nga xamante ni moom moo di Ay transport yu baax, maanaam ay oto yi nga xamante ni daal dina mën a transporter ñii di clients yi te du am benn jafe-jafe. Ñoom daal jàpp nañ daal loolee bis bu amee daal, ñoom itam dina leen mën a dimbali sax ngir ñu mën a nekkaale en règle ci la nga xamante ni moom moo di dem beeg dikk bi. Waaye nag itam daal liñ jàpp rek moom moo di niñ daan gisee ay clients par rapport ak jamono bële, jamono bi nag dafa xaw a wàññeeku loolu. Mu mel ni daal itam ñoom gis nañ daal la nga xamante ni loolu la ñuy jooy moom moo di dëkk bi ñàkk xaalis bi nga xamante ni daf koo xaw a ñàkk xaalis. Ñu bëri itam nekk ci ay borom kër, ñoom jàpp nañ daal lii di itam di dund gi ak location bi, nguur gi dina ci gën a tegaat loxoom ngir mën koo wàññi. Ñu daal ko tëjee itam ak mbir mu doy waar bi nga xamante ni daal moom moo xew ci diwaanu Thiès kaay, mu di ab xale bu jigéen bu xamante ni daal for nañ ci yooyu benn que moom daal loolu ñu naan suuf la doon utiliser ba daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am daal itam daal jamono bii ñoo ngi ciy def ay l'enquête nànk-nànk ba lu ci mënti bees ak itam la nga xamante ni daal mbir yi nu mu demee ñu jox leen ko. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte kontaan ni ngeen ànd ak ñun, di leen jox di daje suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.